Tàggoo wuñu, damay bëgg mu gën a leer rek, parce que da ngaa junj rek. Ñu bëgg mu leer.
Waaw, xam nga Tey bu guérison ñëwee, dafay daal di dekkal combat bi, dafay daal di wane ne combat bi mi ngi en cours, parce que li koy indi en cours mooy ñun mënatuñ ci dara, parce que tey su nekkee mbër dafa blessé, adversaire bi, yow promoteur bi ko tëgg, bu nekkee aptul, li may wax président da ci ñëw, yoon dafa lay may yow mi organiser mbër mi, am nga droit sax balaa kenn di ko organiser nga utal ko. Waaye ñun lépp dañ cee fekkul, dañu pare woon ne Boy Niang libéré nañ la, nga dem uti keneen. Loolu Sénégal yëpp image yaa ngi fi. Ñun bi ñu libéré Boy Niang boobu ba léegi depuis mat na presque 3 mois, dara amul, amagul woon combat, yëguñu ko, parce que ñun it oowuñu ñu ne am na combat. Kon tey su nekkee ni Reug Reug dafa déposé médical, li may wax pour ñuy jaxase nit ñu xam, ñun bu nu kenn andi pour ñun nekkuñ ci problème, dañu concentré wu ci lii. Waaye nag wolof day wax ni loolu lay mën a am ba egsi fii. Gaston Production, ku ne xam na ni ki ko sancoon ba teg ko fi du muuma, te yaakaar naa ñu fi bàyyi du ñu muuma. Loolu laa doon leeral, jërëjëf.
Mais Abdou Lahad, est-ce que jotul comme ni ñuy sécuriser mbër yi, di ko sécuriser manager yi, promoteurs yi am sécurité bu mel noonu à travers la nouvelle fédération sénégalaise de lutte?
Waaw, non, sécurité am na de. C'est-à-dire que parfois wax ji mooy communication bi. Xam nga Sénégal léegi wax daa yomb, kenn xamatul ki war a wax. Am ñu ñu war a fay ñu noppi, am ñuy wax ngir seen poos, am ñuy wax ngir li neex nit. Façon waxkat bu nekk am. Waaye nit ki nag la mu xalaat ci wax rek, li am solo mooy damaa yaakaar ne wax mënta fexe ba naawul kayit. Kayit moom fu ko wax fekk day daal di dëju. Te lii contrat la bu ñëpp signé, ñun amuñ ci problème. Ñun bu ñu duñu téye mbër, sañuñ yàlla ñaanuñ yàlla am ak benn mbër jafe-jafe. Donc kon tey ji li ñuy leeral rek mooy leer la ni Reug Reug indiwaat na combat bi ci kaw compétition, dafa dugal certificat de guérison. Maintenant nag dafa am présence, lu ñuy woowee présence physique, mooy dafa war a ñëw. Soo dugalee certificat médical d'aptitude, certificat de guérison, da nga ko war a accompagner ak ñëw sa présence pour médecin CNG visé ko. Loolu moo daloon Boy Niang bi mu ko dugalee, ñu toog xaar ba médecin bi mu ñëw, ñu ne ko da ngay.
Ey ama namu naa sa bakko ama seen samba xonaay sa maam ama ay binta bajaan ku ci bëgg ama seen sa loxo ca kaw. Samba yaa ne nga njaay ama laale baaxu góor la. Ah, ama seen bu laggee dafay neex, bu bëree dafay neex ama waaw kuy doon ma samba jee ama guy gani sama xoyaanay sa maam bu bàkkoo mu neex ku weddi lii may wax. Aada aada Ndakaaru, ma ne ana waa kër Ada Fass waay. Aada Ndakaaru, borom fukki penc ak ñaari sekk sekk néegi mbaaw mengi mengi yo fi géttele samba yaa na ngaan njaay yaa mujj juddu ci mbëri, yaa mën, yaa ëpp doole. Ada Ndakaaru, borom fukki penc ak ñaari. Aada bëgguloo ku du Sëriñ Saali, borom daara njuru njàppanal xabaan, borom lakan ak ndokaan, borom ñaari daara yi ca ngaabu, borom njowaan gee coroon xay ga. Aada mbër day doon nu mbër. Fass, déglu leen ma, tey laay way seen doom ji. Waaw, aada yaay aada Ndakaaru guy ganiis na. Ey mbër mbëroo aada bu bakkee mu neex xale xale yàqa ma seen yéen a bokk ndey ak baay, lamba leen boole diggante Ndakaaru ak Pikin, jàmm rek moo fa war a xew. Aada aada Ndakaaru sekk sekk néegi mbaaw mengi mengi yo fi géej. Waaw, samba yaa na nga njaay laale baaxu góor. Ey sa day doonu maam ja suleeg sargan tabak si famboñ mi ci Dagana ndey ma rewa day sa yaay. Xaali mbengey sa maam bu wax ji baree du yow makan, bu jëf ji baree yow la aka doon baayam ci fit doo ko dégg ci wax lu yoonam nekkul.
Waaye ni ngay mën a mel. Olof nee na kiwul du tob doom jëbët Gaston sama baay rek doy na way. Makan ci fit wi, makan ci personnalité bi. Bi jàngi jotee nga jàngi sama waaji. Coow li bu baree du yow, waaye bu xam-xam bi baree yow la makan. Sa papa doom yi mu sukk jur donnu sa baay, donnu sa baay. Makanooy makan doomu yaay Abdoulaat lamb yaa ko moom. Bis yu magi sa baay ko tëgg. Suleeg sargaan tabak si faan boñ mu ci Dagana lama ndand fal nga ñaari yoon. Makanoo Gaston sa baay, xaali ngay sama day war a wante sa yaay rek doy na way. Daan bi si sal borom daal di jàpp na xabaan borom la ganam dookaan borom ñaari ñaari yi ca ngaam. Makanoo doomu yaay Abdoulaat lu yàgg dëgg la. Doomu yaay buur Gaston ngay nelaw. Def ni ma ma jaan lu ma mën a am bu Gaston xewlee loo jàppoon bàyyi ko ci ñëw. Maa la bëgg du rek laa amoon ci yow, maa la fonk sama baay ba dem na. Waaw waaw. Yaa baax, yaa baax, yaa baax, yaa baax. Tey la samba yaane nga digi joor na. Oto 24, oto 24. Kin fi rek, benn rek, kin foofu rek. Oto 24, 1xBet, Delia, Alib, jaaraama. Gaston gërëm na leen. Lamb nii la. 1xBet ba mu ñëwee ci réew mi ba léegi dafa neex. Lamb nii la. Wuli wuli waat. Wuleey wuli. Wuleey wuli. Wuli sama wuli. Séeréer du fen. Séeréer du wax lu yoonam nekkul. Wuli sama wuli. Nee leen sama wuli. Sonko Sonko sa wuli. Waaw waaw. Wuleey wuli. Wuleey wuli. Sonko jaara jaaraama. Sonko yow Sonko. Tey la samba yaane ngaan digi joor na. Sonko yow Sonko. Sonko yow Sonko. Yow Sonko yow Sonko. Yow Sonko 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 Sonko yow Sonko. Ndoy maani maram ndoy digi joor na. Yee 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 yee. Gaay ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Jërëjëf, jërëjëf. Gaay ma ñëw. Mënuma woon a bañ a def lii su la ak sargaan tabak si fambooj mi ci Dagana. Père, kii aw ma fayam. Makan aw ma fayam. Day metti du ma gis kenn, moom rek laay gis. Maa ngi lay ñaanal séeri Adja, yàlla na la yàlla lafal cat. Li may wax rek nee naa bu coow li baree du moom, mais bu jëf ji bare yow la. Abdoulahat, maa ngi nuyu mbëri fi toog yépp, di nuyu waa CNG bu baax. Man waa CNG dañ ma bëgg, waa fédération bi dañ ma bëggal seen bopp, parce que commandant Thioune mi dañuy déggante lu bari téléphone. Daf ma naan man yaay sama woykat, del ñëw stade, mais ngóor si bu tëggul du ma ñëw stade. Jërëjëf.
Non non non, da ngaa war di ñëw.
Da nga war a ñëw ma
Parce que nga way te aw wuñ la ndënd yi aw ndaanaan rek a ko mën.
Dëgg la.
Waaw, ndaanaan rek ko mën.
Jërëjëf Max, jërëjëf. Bu ñu jugee ci Madiagne Mbengue, xam naa ne dañuy xuus dugg ci programme bi rek.
Mais dañuy nuyu ki nga xamante ne fierté Sénégal laa koy wax. À l'âge de 17 ans mu ànd ak équipe nationale, nga xam ne fédération Niger bi ñu koy tas, moom mii di Tay Shinger bokk na si ñu àndoon ak ku mel ni Yaxya Diop Yékini, ku mel ni Tafa Gueye numéro 2, ku mel ni ñoom Zallo, yóbbu drapeau Sénégal fu sori. Tey bu may rakkam bu mel ni Ada Fass, Jal Diop Sangomar, téye Ndakaaru fi mu toll nii, ñu naan da koy séddoo wala da koy xëccoo. Kon donc yoon la bés bu mel ni bu amee ñu nuyu leen, jox leen seen wàccuwaay. Maa ngi commencé ci Eumeu Sène. Tay Shinger, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Maa ngi nuyu nag bu baax Alaaji Gueye. Tey ñawlu ma koko laay laay. Tey damay nuyu Alaaji Gueye bu baax. Ñawul koko laay laay, day dof dof.
Waaw, koko laay laay nga jàpp.
Ñu ngi lay nuyu bu baax ëm.
Waaw jàmbaar, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal yëpp Yàlla na fi jàmm yàgg. Ñi caabi féetee ginnaaw ñu génn fa te bañ fa dellu, ñi nekk ci hôpital Yàlla fëgg seen bopp, waaye daw li ñaanal leen Yàlla jégal leen seeni bàkkaar te xare àjjana fii daw si. Di nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, ku nekk sa tur ak sant. Waaw, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu tamit suma adversaire bu baax. Merci jàmbaar, ñu la fay.
Jërëjëf champion. Ada, ñu ngi lay nuyu, borom Ndakaaru Jël Diop Sangomar.
Di nuyu ñëpp, di nuyu ñu ma àndal bu baax a baax.
Ci micro bi, waaw.
Waaw, di nuyu ñu ma àndal bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Loolu laa bëgg.
Ayca Max.
Eumeu, nga dalal sarak lamb ñetti génération, wax naa ko léegi. Day tollu moment boo xamante ni foog ñu yaatal géew bi ci kaw pour ubbi, ndax ñenn ñi dañuy bàyyi làmba leen di dab. Ñu war a ubbi nag pour xale yi yéeg. Nga daje ceeg benn xale muy Sa Thiès, combat ba métti, nga am ci moom ndam, may beneen xale chance Franc, daal di ci ñàkk. Tey nga tàllalaat loxo beneen xale muy Ada Fass. Préparation bi fu mu toll ak foo toll, Eumeu?
Waaw, ñi ngi waajal combat bi ko ni ñu préparé combat yëpp. Man li ma gëm mooy gars yi buy xëyee dem ci bureau yi rek, man damay xëy dem salle parce que mooy suma bureau. Waaw, ñu ngi ci entraînement yi chaque jour ko ni ñu ko doon defee. Mais làmb kon ni nga ko waxee rek la, da ngay bëreeg say moroom, bëreeg say mag, wëlbati ko bëreeg say rakk. Te tamit kon ni ñu wax rek, xale yi bu ñu ibbilu ci kaw rek, du ñu amaat yeneen génération yi ñëw pour mën a feesal ci kaw quoi. Kon jaaru nañu bëri te jàmbaar la tamit. Waaw, jàmbaar la. Bon, gis nañ ni bon bañkat la aussi. Waaw, gis nañ ni day neex daal.
Léegi préparer sa nattangoo ak préparer xale booy chance, ndax préparer booy may chance, est-ce que préparation bi benn la?
Waaw, man moom lépp lu may def rek ko lu may rek, man séeréer ak joolaa laa, xaw ma caaxaan. Waaw, damay liggéey rek, damay préparer combat bi kon nu may préparer combat royal, waaw.
Ada, ñu ngi lay nuyu.
Mon père, maa ngi lay ziar.
Yow it nga wane sa bopp, jël benn mag mu may la chance muy Lac de Guiers, nga wane ca jom, wane ca njàmbaar, daal di ci ñàkk, mais nga ñàkk dignement, ñëpp kontaan ci ni nga bëree ndax wane nga njàmbaar. Walbatiku jël liis am ci moom ndam, beneen nattangoo Lac de Guiers nga xam ne bëre na ñetti yoon, ñetti yoon ñoom ñaar, may la chance muy Eumeu Sène. Foo toll ci sa préparation?
Waaw, ñoo ngi waaj bu baax a baax. Kon lu ñu doon waaje la ñuy waaje, mais combat bi moom dafa fekk ne daa am fu ñu bëgg a dem si làmb quoi. Wax bi bëri na trop trop, mais combat bi dafa nekk combat jàmbaar. Li may wax samay supporter rek, man combat bi woo ma si kenn si benn côté bi, lépp mën naa ko gérer sama bopp. Ñoom nañ solo ba jekk, waaw, xeeñ parfum, dem toog si tribune bi. Lu nekk si géew bi yëpp man maa koy def bu soobee Yàlla.
Dégg nga li wax de.
Mais Ada, est-ce que du doon risque ngay bëri mel mu mel ni Eumeu Sène? Est-ce que dina yombee noonu? Comme
Luy neex si géew bi yëpp man maa koy def.
Eumeu, booy bëreeg sa rakk.
Non, non.
Wax lu mel nii.
Non, tungu ne du taw nuy nataal, loolu kay amaa ci tontu na. Xale bi de
ci carrière, cursus carrière bi nga def, taseeg sa rakk mu ne moom lépp moo ko nar a def ak carrière bi nga am, bés boobu nooy taxawee ak loo koy?
Waaw, c'est normal mu waxee noonu parce que xale la. Waaw, gëm-gëmam lay wax, dañ ko koy nangul rek bañ tëj barrière yi. Waaw, loolu moom benn problème am lu ma ci wax. Waaw, di ko ci encouragé rek, di ko wax ne bu mu ci dellu ginnaaw, waaw.
Max, kon dañuy jublu ci sa Mbër yi nga xamante ne ñoo nar a def préliminaire u bésu bu mag boobu nga xam ne diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, dof du wér day tane rek. Xam nga ban moo ciy ñëw bii ba ak Jal Diop Sangomar wala Yaaba Xarimam, ban moo ciy ñëw ci diggante Sangomar bee ñëw.
Sangomar ay ñëw.
Donc Max, ma bàyyi la ak Songo Tine ak Wuli, buñ paree jugu ci yeneen prestation mbër yi buñ demee bàkk.
Songo Tine de, li ma jaaxal dafa xaw a niroo waa Kor Mari, te man du ma làkk français, man ay kàlla kàlla ma Kocc Barma laay wax, mais joxal ma ko micro bi rek moo wax ak moom. Waxal ak Songo Tine, moo wax ak Wuli fu préparation am toll.